Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tàmbali woon nañu ak yéen waxtaan ci li nga xam ni moom la ñuy xaar ci ki Yàlla nar teg réew mi ci loxoom ëllëg. Mu mel na kon loolu soreetul, ndax 2024 a ngi nii di yër. Defoon nañ ci wenn waxtaan wu jëkk, defaat beneen, kon bii mooy ñetteel bi. Yàlla mën na dogal mu am yeneen yu ci toppaat ci kemtalaay lu ñu ko jot gi di may ak kàttan gi ak wér gi. Yu jëkk yi waxtaane woon nañ ci jikko yi nga xam ni, melokaan yi nga xam ni moom la ñuy xaar ci ki nga xam ni kii moom la ñu bëgg mu yor réew mi ëllëg. Ku ko seetaan, ku ko tàppee, incha allahu danga ko gis ci suñu waxtaan yi jiitu. Bu tey bii nag mi ngi waxtaan ci loolu tubaab di wax reddition des comptes, mooy réew mi ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon diirub 50 at ba 60 at, yor réew mi, am luñ leen ci sant, lañu ca doxal ñu fexe ba xam lu mu doon, waaye rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo fi mujj nekk. Loolu nag pour mu mën a nekk, loolu tubaab di wax ba tey état des lieux, dañuy seet lan lañ fi fekk, nan la mbir yi demee. Te loolu defe naa ne leer na naññ, lu biir la, ndax nag rapport yaa ngi fi te màggetaguñu, li tàmbalee ci ñi fi nekkoon ànd ak Ablaye Wade. Moom moomu bi mu dikkee day, loolu bokk na ci liñ doon xaar ci moom, mu jubbanti ko ci ay jëf yoo xam ni xewoon na, ñépp xam nañ ko bi fi Abdou Diouf nekkee. Booba nag média yi melul nii, moo tax lu bari xëy na ump na nit ñi. Demande sociale la woon, nit ñi ni ñu xiife woon, mare woon ko, lotte ko ci anam yu bare bare bare, bokk na ci jalgati gi nga xam ni moom lañ doon jalgati alalu réew mi. Ñu bëggoon loola la weesu leer, waaye liy ñëw mu dakk. Xam nañu fu mu mujj nag, ñépp xam nañ ko. Abdoulaye Wade nekk fi, lu mel na la fi xewoon ci Abdou Diouf, lu ko yées nag laa wax. Ndax nag fàttewuñu ni Abdoulaye Baldé ak Aïda Diong, Ousmane Ngom, Omar Sarr, Samuel Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. La liste n'est pas exhaustive, kenn xamul nu ñu toll. Li may wax nag du lu ma leen waxal, ndax gaaw nañu moos ci citation directe, waaye lépp ngi ci rapport yi, internet bi donc ku fa dugg gis ko fa. Loola ba nga xamee ne Macky Sall ñëw na, da koo def daanaka nag benn genre épée de Damoclès, tiimale leen ko. Ñu ci bare soo gisee seeni wax waxaatuñ ko, ñu ci bare dañoo rallier dem fekki Macky Sall. Loolu de laa jàpp ne mooy li am, ndax ñoom ñëpp dañ leen épinglé ci ay rapport, rapport ya laf nañ leen ko, laf nañ ko. Loolu nag li ma ci sukkandiku ba wax ko mooy moom Macky Sall moo ne moom day jël coñcoom di ko teg ci dossier. Kon loolu la ñuy jàpp ne kon ñii ma leen wax ak seeni moroom yu ma tuddul ndax bañ vidéo bi gudd, ñooñu ñépp kon ak ñi rallier dem fekki ñooñu ñépp tey jii seeni dossier boo moytul day naax saay. Kon kuy ñëw ñi ngi xaar nga ñëw lijjantil ñu loolu nga xam ni moom leeragul ba tey. Alal ja nga xam ni moo ca dem, ñu fexe ba goqiloo leen ko fa ñu ko denc, ñu jëli ko indi ko. Suñ ko mënul, ñu tëral leen foo xam ni fii danañ fa yàkkamtee jóge, Charte ba nekk nag lenn rek, su ngeen delloo li ngeen jëloon, ñu bàyyi leen ngeen dem, ndax alalu askan ngeen ne dan ndiix toog ñàkk jom. Loolu fi xewoon ci Ablaye Wade nag moo xew fii itam, wala lu ko yées, ndax coow li toppoon rakk président de la République noonu la lépp bëgg a tàbbee àjjana. Coowu Covid bu mujj bii gis nga ko fi mu ne daanaka kenn waxatu ci. Inondation ya la fa xew mooy mbënn ma. Saar am na lu fa xew. Poste bii nga xam ne moom la Macky Sall mujj di wax rek, li nga xam ne bokk na ci li ko suuxal, ñuy jël ay nit ñoo xam ne ñii daanaka ci mbirum politique lañ leen doon jëlee. Li may wax nag moom, loolu moom defe naa ne maa gën a maîtriser boobu dossier ñëpp, ndax Thiès laa dëkk te waa Thiès xam nañu li may wax. Loolu kon bokk na ci li ñuy xaar ci ki nga xam ni kii su ëllëgee moom la réew mi di def ci tegu ci loxoom, mu fexe ba loolu lépp leer naññ, ndax nag loolu demande sociale la moom bu ñuy delloo siwaat. Li ñuy xaar tamit ci kooku mooy administration bi nga xam ne dafa nërmeelu ba président de la République déggoon ngeen ko fi muy wax fast track, mooy na lépp gaaw. Na lépp gaaw moom soo ko waxee yomb na, su fekkee ne na lépp gaaw te administration boobu ñi mu war, ñi koy war a doxal meluñu ni ñu war a mel, su boobaat na lépp gaaw gi day doon ay wax rek. Ñi nekk ci administration bi, corruption bi kenn du ko nattable, kenn du ko nattable. Corruption moom mi ngi ne tulleeg màlle ci réew mi, ku ne xam na ne moom daanaka amul benn sphère de l'État boo xam ne bii loola amu fa. En tout cas ñun ñi nga xam ne ay contribuable lañu, mooy nag li nga xam ne moom lu naqaree wutal màndarga la. Waaye lu mu gàtt-gàtt, yow boo dee citoyen rek dem nga ci bërëb ñu laaj la fa wala ñu won la fa kanamuk lu tax nga war a mën a yëkkati dara joxe ndax nga gaaw faa jóge. Abus de pouvoir nag moom waxaalewuma la ko. Fii rek gis naa fi koo xam ni kii fekk na nit ci circulation di ko jaay daraja, woo alkaati bi ne ko jàpp ko, ba nga xam ni coow la mujj jur, citoyen yi ñoo taxaw dox seen diggante. No du noonu la ñuy waxee ab alkaati kaay mu ñëw nga génneeb carte ne jàppal diw pour lan? Te loolu lépp ci administration bu doxul la. Citoyen jaadu na ci moom bu fekkee ne mi ngi warloog réew mi li def ak réew mi li mu warloog moom, la nga xam ni moom la soxla ci administration, fu mu taxaw rek loola sotti. Kayitu juddu naga ni waroon na fekk foo nekk ci Sénégal soxla ko, du soxla woo ngay déplacé. Ku juddoo Louga gi soo nekkee Casamance, say mbokk ngay yónnee say kayit wala nga yónnee say filiation, ñu xoolal la, lijjantil la ko, daal di koy dugal ci oto wala ñu scanné yónnee la. Lii lu waroon a weesu la bu yàgg yàgg yàgg. Kon ñi ngi xaar ci moom tamit bokk na mu bañ a def népotisme. Népotisme nag suñ koy wax mooy fal say bokk, far say bokk, fal say bokk, far say bokk. Loo yor jox say bokk, jiital leen ci lépp, te ñooñu moos ba ñuy dénkaane dénkuñu leen, yow lañu dénkoon. Loola nag li muy indi mooy culte de médiocrité. Ay nit ñoo xam ne ñii bokk gi ñu bokk ak yow mooy tax nga leen di jox responsabilité, waaye du lu ñu mën, du lu ñu xam. Loola nag la muy indi mooy gën a suuxalum réew. Bi ci toppit mooy crise d'autorité. Ki nga xam ni moom la ñu dénk mu jiite, su doxalul yoon, ña ca suuf duñu ko doxal. Chef bi nga xam ni moo war a xëy si 8 heures pile fekk ko fi, wala 8 heures moins quart, wala 7 heures et demi mu fekk ko ci bureau bi, bu fekkee ne day ñëw 9 heures et demi, 10 heures, ña ca desit daanaka dañuy biin biinal te amul kenn ku ko contrôler. Kon loolu boobu administration it du dox. Mooy indi retard yi, mooy indi absence yi, mooy indi tamit dugg ba yàgg nga génn delluwaat, wala nga jël sa mbaxane, wala nga jël lenn loo xamtoo sa kaw bureau, boo ku dikk ne soriwul de, fekk booba yow génn nga secteur boobu bu yàgg, yaa ngi ci sa bopp.
Rawatina nag ci poste bu mel na poste santé boo xam ni bii ki nga xam ni moom mooy médecin bi wala infirmier bi wala sage-femme bi waroon na bu fa nekkul ñu xam fan la ne. Contribuable bi sañ na taxaw ne ana sage-femme bi, bu toogee 10 minutes yu mu ko gisul mu def vacarme. Warut a mën a nekk nag, ndax urgence ba loolu war na faa mën a am ba ñu xam kii fi nuñ koy taxawoo. Waxatuma laak nag école yi nga xam ni ci la suñu doom yi di jànge. Da ngay gis école boo xam ne dañoo xëy ñu ne kiy jàngale ñëwul. Waroon na ba muy gont sa démb ja, waroon nañu xam ne dana absenté ci suba gi. Su ñëwee, su ñëwul, directeur bi nga xam ne yorul poste moo war a dem assurer loola, wala boog ñu yebale inspection koo xam ne kii day ñëw assurer intérim bi. Donte benn suba la, waaye xale yi lañ leen di wax mooy ñibbi leen, seen maître ñëwul. Loolu àddina bu tukki la. Kon loolu lu war a deñ la, lu war a jeex la. Hôpital yi ñu fexe ba matériel bi yokku, fexe ba jàng ñi nga xam ne ñoo fa nekk di médecin yi, formation bi gën a baax. Parce que bu ñu amee xam-xam bi, mel na ne léeg-léeg ñiñ fay indi stagiaire wala ñu fay liggéey, éthique ak déontologie bi day dex, day des. Ndax éthique ak déontologie, yërmande bi dawale ko ci malade yi nga xam ne ñooy ñëw, ak compréhension bi ngay dawale ci ñi accompagner malade bi, yooyu yépp ci njàng mi la bokk te mel na ne des na. Am na hôpitaux yoo xam ne da ngay jékki-jékki ñu ne la analyse bi mënuñu koo am, demal Ndar wala demal feneen, amuñu réactif, wala boog rajo bi dafa paan, wala wala wala. Loolu moom ñu ngi koy dégg ba tey te loolu waroon naa jeex bu yàgg. Kon kii ñëw ñu ngi xaar ci moom loolu mu jeex. Waaye bëgg nañu état boo xam ne bii bu xam ay priorité, ay priorité, lan la réew mi, fan la réew mi toll, lan la réew mi soxla fii ñu toll, mu nekk ca nam ca war a nekkee. Li jiitu ci loolu nag, ci li ma yaakaar ne suñu réew mi soxla na ko, mooy ñu jël dëgg ngembaat ko beneen ngemb bu gën a dëgër, kàttanal ko ba mu mën a taxaw am taxawaay boo xam ne bi danañu xam ne réew mi dox dëgg mi ngi fiy dox ni mu war a doxee. Waaye réew mi dëgg sooxe na fi lool. Citoyenneté tamit dindi nañ ko ci nit ñi. Nit ñi dootuñu jëf jëfi citoyen. Bopp sa bopp, lu neex waaye def, li fekk daal gisoo ci sa ngaañ amul la problème, li fekk sa njëriñ sànkuwul amul la problème. Te citoyen fu mu taxaw fu nekk, moom rek dafa war a yaakaar ne moom dong mooy réew mi. Luy yàqu dafay jàpp ne moom lay yàqul, te loolu ñuy rocc ci nit ñi, loola ca la bokk. Droit nag moom waxaalewu ma ko. Lépp loo xam ne yaa nga ca pour ñu jalgati ca sa àq du dara, te doo gis fenn foo ko jooyee, doo gis fenn foo ko jooyee. Loolu nag la ñuy dund nag ci mbedd mi, ci biir kër yi, ci bureau yi, foo dem ñu ngi jalgati xàqu doomu aadama yi ci ay caaxaan. Réew mi wóoratul. Priorité yooyu nag bu weesoo lii ma lay wax mooy santé bi ci jëkk, wér gu yaram moom la nit ñi gën a xantewoo. Ñépp a feebar, ñépp a feebar foo dem. Xam nga bu ñuy toog ba naan hôpital yi dañoo fees te accident amul, dara amul, ci réew moo xam ne mi 60 ans d'indépendance ñu naan hôpital yi amatuñu lal, loolu xam nga àddina bu tukki la. Li may wax nag démb rek laa ci amub kaa man laa wax. Sama mbokk mu wéradi wéradi ba sonn lool, ñu ne kat dañ mënuñoo kii te ay ñu ngi am ñi tëdd hôpital. Nan lañ fa mën a waxee nit demal indi matelas sa kër wala indil basang wala ñu koy tëral ci suuf, parce que dañoo am pléthore. Loolu bokk na ci li ñu war a jëkk a xeex ci réew mi. Nit ñi di feebar di am xelum dal, xel mu dal ci dem hôpital. Soo demee ticket ba du cher, analyser du cher, rajo yi du cher, docteur yi nekk docteur yu baax, ñu mën laa faj. Bu fekkee ne Yàlla dogal na ci yow wér nga dellu. Waaye hôpital boo xam ne boo fa demee loo fa yóbbu woon ci feebar dem fekk fa genn wàll gu dolliku, nga faf jekkaliku ñu yóbbu la àllaaxira. Loolu moom wax dëgg Yàlla waroon naa jeex bu yàgg ca jamonoy tubaab ya. Waroon na cee bokk itam. Radiothérapie nee nañu 40 machines, quatre machines ñoo am ci dëkk bi, ci réew mi. Quatre machines, quatre machines. Su fekkee day traité machine bu nekk 30 patients, maanaam ñi feebar 30 30, 4 fois 3 12, 120 la. 120 la ñuy faj par bés. Te ñaata nit a fi yor feebar jooju? War yaasu billah, ñaata ci Sénégal ñoo xam ne ñi déjà la ñuy fay rek pour loola doy nam nattu. La ñuy fay, frais yi ñuy fay rek. Nga ñëw ci dialyse bi, moom it fa ñuy fajoo yépp buuxante la.
10 000 francs ngay fay séance su dialyse. Soo ko waree def ñaari ñaari yoon ci semaine bi, lu mu tuuti tuuti ñaari yoon ci semaine bi, soo ko waree def ñeenti yoon ci weer wi rek, lu mu gàtt gàtt mi ngi ci 8000. 8000 par weer. Am na ñu ko mënul lu génnee di ko fajoo, ndax kat yeneen ak yeneen ak yeneen da caa aju nag. Te loolu système de santé bu nekk suuf bu nërmeelu la. Kon loolu mooy priorité, ñu faj, ñu def ko, nit ñi commencé di faju, di wér. Bu ko defee dee gi gën a wàññiku. Yàllaay rey, waaye am na loo xam ne loxol nit a nga ca. Ñu ñëw nag ci njàng mi ak yar bi, parce que am réew bu fekkee ne dañuy départ, foofu la ñuy déparé. Lu nara lu jax, lu jax la nag, lu jafe, ndax école yi fi mu àgg ci yàqu, fi niveau enseignement bi àgg ci yàqu, dafa jéggi dayoo. Ku am fit nag, am volonté dëgg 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 moo ci, ndax dégâts yi dafa bari lool. Refonte totale de l'enseignement et de l'éducation, lépp la ñu war a delloowaat zéro, xool conditions yi nga xam ni ci la ñuy recruter jàngalekat yi. Boobu mooy bu jëkk, ndax kat quota sécuritaire bi mu fi jaaree, lii fi xew lépp moo ko indi. Lii fi xew lépp quota sécuritaire ko fa indi. Kon ñu xoolaat format recrutement enseignants yi, xool seen formation, ndax atum lëmm nga bëgg cee former ab enseignant benn at. Bu njëkk dañ daan wax CFP, CFPS lañ daan wax, nga xam ni au moins da ngay am niveau bac, ñu defal la une année de formation. Waaye niveau boo xam ne bi niveau BFM, ñu defal la un an de formation. Loolaa toj réew mi. Ànd ak nag la ca xewoon yépp, nit ñi xam nañ ko. Wutali la BFM, wutal la quota. Loolu moom xam nañ ci ñu bari ay cas, dañ ko doon jaay, dañ ko doon jaay ci réew mi. Kon loolu yépp nag dañ ko war a commencer ci école primaire ya, ndax niveau bii nga xam ne moom lañ yor musiba la. Administration bii rek ñi ci ne mënuñoo làkk français, waxatuma laak nag lycée yeeg collège yeeg université yi, waxuma la ko. Loolu kon lu ñu war a xeex la ci réew mi, fa la ñuy déparé. Tant que loolu saafarawul, bu ñu xaar leneen, bu ñu xaar leneen, foofu la ñuy commencer. Santé, nit ñi wér, lekk, nit ñi di lekk ba suur, mbay mi ñu soqali ko, napp gi ñu delloo si waat suñu jën yi ci suñu réew mi. Dégg nga, métier yi ñu delloo si waat métier yi ci réew mi. Métier yooyu ñu fexe ba protéger leen. Li nga xam ne moo ko doon rey muy importation matériel boo xam ne bii, wala boog bagage yoo xam ne baaxul, loola buñ ko tëjee, ñu commencé di ñaw fii li ngay ñaw ci réew mi, ñu fiy defar matériel bu baax, di ko contrôler, teg nit ñi dem te liñ leen war a teg, nga xam ni qualité bi dañ leen koy exiger, subventionné leen, jàppale leen. Mbay mi ñu subventionné leen, wutal leen ay machine, wut ay agriculteurs yoo xam ni loolu mooy seen métier, jox leen ay intrants. Bu ñu paree ñu fayiku leen ni ñu leen war a fayikoo, ñu delloowaat ñu mbir mi dem dellusiwaat ci ñoom. Saa yu joxe jiwu jotee, ñu xam qualité jiw bi ñuy joxe. Loolu buñ ko defoon, naga ni fekk nañu weesu fii yépp. Waaye taf yëngal, taf yëngal, taf yëngal, taf yëngal yii ñuy def yépp, àddina dem nañ seen yoon. Nit ñi niveau bi ñu toll ci àddina, ku fa dem, ku dem ci yeneen réew da ngay yéemu. Xoola médecine bi fi mu toll ak ñun fi ñu toll ci médecine. Xoola mbay fi mu toll ak ñun fi ñu toll ci mbay. Nit ñi dem nañ bu yàgg yàgg. Barki démb gis naa ko ci, waxoon naa leen ko, ku naan diw dafee indi ñuy defar ay jus, jus wu ñebbe, jus wu daqaar, jus wu ñebbe, jus wu daqaar. C'est triste, c'est vraiment triste. Xam nga niveau boobu ñu toll ci industrialisation bi àgg foo xam ne fii jéggi na dayo, médecine bi, science bi, lépp dem. Réew yooyu boo fa demee da nga naan ñii dañuy naaw. Ngay wax affaire jàpp bisaab, soppi ko def ko ay butéel. Xam nga lii musiba la ci am réew. Bu ko defee bokk yi, lii mu lépp mënuñu ko cee wax. Ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.